Assane, ñu doore ko ak li nga xam ne nag moom mooy ca Aïssata, wala sax est-ce que du ma dem ci Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna daal ñëw na tontu Badara Gadiaga. Badara mi nga xam ni daal ak waa jàkkaarloo jàppoon nañu Ousmane mooy saa bàyyi saagakat yi. Am na ay kàddu tontu yu mu leen jox, ñu dellu si waat.
Assane Diouf, ma koy ñaanal foofu mu nekk mu génn fa ci nu mu gën a gaawee. Da doon def émission yoo xam ne, voilà, da doon wax ay wax yoo xam ne mënu ma ko répéter fii. Vous comprenez li ma bëgg a wax. Man fekk boobu man xaw ma Assane Diouf. Dama ne ñun Sénégalais yi, ñun patriotes yi, waruñu partager. Te xam ngeen ne boobu, mais Assane Diouf ki mu doon joxoñ baaraam du woon Ousmane Sonko, du woon Pastef, c'était Macky Sall ak son parti. Man ma nekk opposition, bokk parti opposition. Ma ne d'accorduma pour que ñuy partager ay vidéo yoo xam ne nit mu ngi siy saaga keneen, donte ki muy saaga mu ngi ñuy toroxal ñun, donte ki muy saaga suñu adversaire la boo xam ne daf ñu jàppee noonam. Te dama jàpp ne posture bii ma am mooy posture président Pastef Ousmane Sonko. Ma dem ba wax ci ne mbokk yi, nañu fàttaliku li Xaadim Rasul waxoon ci nax ju bokk na li Xaadim Rasul waxoon ci nax ju ne fàttaliku leen ne làmmiñ da nga koy jox jikko. Boo ko joxee, boo joxee sa làmmiñ jikko bu bon, di wax lu bon, làmmiñ boobu day dem ba da koy miin, day continuer di wax ay saaga. Waaye làmmiñ boo ko tàmmalee wax yu baax, wax yu rafet, day dem ba jikko woo wax bu rafet. Donc dee leen di jox seen làmmiñ jikko bu baax, muy wax wax ju baax, muy wax wax ju neex. Man lii mooy sama position, lii mooy position président Pastef muy Ousmane Sonko, lii mooy position dirigeant Pastef. Encouragé wu ñu saaga suñu ay membre, bu ñu saaga loolu la ñu mën. Suñu ay membre nag, bu ñu defee loo xam ne dafa jalgati suñu parti, ñu dal sa kaw. Waaye bëri na ñoo xam ne ay sympathisants lañu, ay sympathisants lañu. Loolu laa mën a wax. Léegi nag fi may daanelee mooy saaga moom baaxul de. Bu saaga baaxee rek, yenn saaga yi ngeen di dégg, sañu ma ko wax sama papa de, sañu ma ko wax sama yaay. Te ku ma ko fi waxoon sa baay doo ko nangu, ku ma ko fi waxoon sa ndey doo ko nangu. Kon saaga warul nekk.
Mi ngi noonu, saaga warul nekk. Assane daal muy kon ay kàddu yoo xam ne wax na ko, donte ni nee na ba muy nekk ci opposition bi Macky Sall moo ngi leen doon toroxal, mais mës sa ànd ci ay kàddu yu ñaaw yu jógee ci nit di saaga ab président wala ku mën a doon. Gannaaw bi nag kon tontu na ñi jàpp ne daal Ousmane Sonko mooy saaga, mooy baayu saagakat yi, ñi ànd ak moom daal te mu fal leen, yaakaar naa mosuñu leen dégg ñuy saaga.
Waaw, am na solo soxi bu Guy Marius Sagna de, kàddu yi mu wax mu am na solo. Lim ci wax lépp am na solo, wax dëgg Yàlla. Ndax saaga moom, ba fi mu nekk nii rek, patriote yi war na leen ko wax ni leen bu leen partagé saaga. Ndax kiy saaga, moo xam Badara Gadiaga lay saaga exemple, moo xam Assane Diouf lay saaga, moo xam ku mu mën di saaga, yow waroo koo partagé. Ndax boo ko partagé, yaay ko yaatal. Am na si ñoo xamante ni moom bu ñu gisee kuy saaga sax, duñu yem si partagé ko, mais dañ koy dugal seen TikTok di yoo ko. Kuy wax lu ñaaw nga jël ko dugal ko si sa TikTok di ko duyoo. Loolu nag jot na yoon taxaw wax ci. Pour képp koo xamante ni saaga nga, moo xam si réew mi nga nekk wala bitim réew, bu fekkee nee nañ saaga wa ñaaw na, waroo ko wax le ki ko duyoo yàgg ko saagaa yem. Loolu nag am na solo. Moom nag jamonoy Macky Sall it waroon naa wax lii. Bi nga xamante ni ñi ñaa ngi saaga Assane ngi saaga Macky, wala am na ñoo xam ne ñu ngi dendale Macky Sall ay saaga, mu génn ni leen donte Macky nga ñuy sonal, donte ànduñoo ak moom it, bu leen ko dendale saaga ndax suñu président la. Waroon na ko mën a wax.
Du déggoo ko ci
Non, fi mu nekk nii dañu àndu ca woon.
Mais waxoon na ko la wax.
Fu mu ko waxoon?
Mais kàddoom de doyloo naa ko ni waxoon na ko.
Non.
Ndax man gii li mu wax lépp dégg naa ko, mais nee na wax na ko.
Waaw, loolu mosu koo wax de.
Mais nee na wax na ko.
De dani àndu ca woon.
Waaw.
Ànduma ca woon nag bokkut ak waxoon naa ko. Bu ko waxoon nga dégg.
Léegi loolu yow ba nga ne bëreet, pourtant Assane da nga ni li mu wax am na solo lool.
Dama rafetlu lépp Damay dafa li mu wax dafa am solo laa la wax. Mais dama ne Non, déet, angal.
Léegi li ngay gasaat noonu, loo ciy gas? Ah, angle.
Waaw, xool benn angle rek, angle bi laa xool wax. Rafetlu ko.
Waaw, léegi Waaw, kon léegi gasaatal.
Beneen angle bi.
Léegi da ngay gas angle nag. Kon ñi wax ni Ousmane Sonko mooy bàyyi saagakat yi, muy Badara Gadiaga moo wax loolu.
Non, déggoo ma la wax, Badara Gadiaga li mu wax.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante nii dañ ni si patriote yi lañ bokk.
Mais yow xam nga ni bokkuñu ci.
Non, ne mais patriote yi la ñuy xeexal. Ku taxaw ni ku laal Ousmane Sonko ma nangam daan.
Léegi nga dégg borom
Waa kër Ousmane Sonko jël partagé. Kooku da nga ko mën a génne si ñun.
Ci ñan?
Ñun.
Ñun ñun.
Ñun rek Sénégal, kooku kenn mënu ko Ousmane Sonko Sénégal, kenn mënu ko génnee si Ousmane Sonko. Ku taxaw ni nangam, bu fekkoon ne tey ji ku taxaw ni ku laal Ousmane Sonko ma nangam, wala ku taxaw Ousmane Sonko nangam, Waaw, teew waa teew ñoom ñi ngi saaga.
Mais dégg nga borom nee na kuy saaga bokkoo ci man. Waaw, nee na
Fii da nga gis benn kilifa bu toog di def émission.
Léegi lu tax mënoo wax Badara Gadiaga ni ko kii ngay wax loolu de moom nee na la, nee na kuy saaga bokkoo ci man.
Badara Gadiaga dégg na Ousmane Sonko wax loolu.
Waaye dade ni Sohaibou, Ousmane Sonko li man rek mooy wax li nekk ci moom. Ni man de saagawuma, ànduma ak kuy saaga, te képp kuy saaga àndoog man. Waaye ñi ànd ak moom nag, bu leen neexee ñoom dañuy saaga, te teewut mënu si dara. Munta tee ñu ànd ak moom.
D'accord.
Foo tax mu ne kii mooy bàyyi saagakat yi, tekkiwut ni danañ ñii di saaga de nee nañu Ousmane Sonko la ñu àndal. Mën nañ koo gisee noonu angal beneen boo ko xoolee.
Léegi daal kàddu gi Marius Sagna gëmoo ni waxoon na ko.
Waaw, man na gëm ma ni woon nee na woon bu fi kenn saagaati Macky wala ku saaga Macky bu ko kenn partagé. Gëm ma ni waxoon na ko, mën naa am nag metti woon na ko ndax loolu la wax. Waaw, metti woon na ko, waaye nag jëlu si woon benn position taxaw naqarlu saaga yi nga xam ne ñu ngi koy saaga Macky Sall.
Jël ci woon position. Ok.
Am na ko bind na 2016 la ko waxoon.
Assane
Na ma ko yónnee, xaaral ma xool ko. Xam naa gars yi yónnee nañ ma ko.
Maanaam Assane Assane moom Assane.
De man li ma wax laa la wax, man kay dama koy wax dëgg Yàlla
Man non, dama ni la wax na ko nga ne ma waxu ko.
Waaw, léegi nañ ma ko indil.
D'accord, xam naa gars yi nañ la ko indi Babacar
Gars yi moom gaaw nañ ma indil fu mu waxoon ni bu fi kenn saaga Macky Sall, anduma ci. Ci demal.
Bax lool.
Joxe hélas.
Bax lool.
Joxal élage.
Bax lool rek leel turu beesam yi xam nga ko. Après nga seetaan émission bi, xam naa dem fekk nga tëdd nga.
Ba Baxlul.
Imam Baxlul. Waaw, imam Lamine Dramé. Nañ
Moo ko tuddee.
Baxlul Baxlul. Il faut faire attention.
Moo tax tey mu ñëw dugg ci bopp jën yi. Baxlul.
Aywa.
Baxlul lu muy signifié?
Bal non, benn waaye la bu nekkoon nag jamonoonte woon daa kii daal après bu ñu paree waaw. Modou, xoolal ma suñu fin émission bi démb bu ñuy jeexal nga wax ñu koy baax ñu wax ñu koy baax loolu. Benn waaye la boo xam daal nee nañu dese woon naa yemb, waaye nag lépp lu mu mas a wax, maanaam saa yu réew mi ne kàkk mooy indi solution bi, waaye nag wér du woon, daa yembadi woon, waaye saa yu président bi soxlaa solution moo ko ciy génne.
moo koy joxe,
Waaw, mooy li nga wax rek naan làqatu ci ndox.
Waaye dafa làqatu, kooku dafa yéeg.
Waaw, xam nga Assane des fois day làqatu ci Assane kii wut.
Waaye président ba it borom xam-xam la, nu mu def ba découvrir kooku. Jàmbaar la.
Jàmbaar la. Macha Allah. Noo gisee Guy Marius Sagna dafa mel ni daal tontuwaale na waa jàkkaarloo ak ñeneen ñu dul ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ Ousmane ay bàyyi ñiy saaga.
Waaw, pourtant de Guy Marius Sagna wax ji wax dëgg fa Yàlla wax ju am solo la. Wax la joo xamante ni jàpp naa ni ñëpp war nañ ci bàyyi xel parce que defut lu dut xirtal nit ñi ak woo leen ci lu baax. Boo dégloo li mu fàttaliku ci li Sëñ Tuubaa waxit pour tàmmal leen seeni wax, seen làmmiñ lu rafet, ngir mu laago ci wax wax ju rafet ba dootut mën a tee wax lu ñaaw. Loolu dafa am solo. Am na ñoo xam ne dem nañ ba nekk mag di saaga ndax dañoo tàmmal seen làmmiñ saaga. Kon tàmm liñ naan tàmm laago la. Kon donc il faut pareen saay éviter di def yenn yi. Da ngay gis jigéen ñi nga xamante ne bi léeg-léeg ñuy dóor seen doom di saaga. Saaga kooku day nekk ci ñoom. Am na ñoo xamante ne bi jombale nañ seen bopp di ko def. Saaga moom la plupart day wane rek nit ki ban genre nit la. Yow am na foo xam ne boo fa demee son yi bu dégg kenn kilifa wala lenn wax saaga, kooku di nga am foo ko féetale. Parce que day wane nit ki ban genre nit la. Am na ñoo xam ne loo leen mën a def duñu saaga. Guy Marius Sagna lu ne daj na ko ci réew mi, waaye kenn mësu ko dégg mu yëkkati baat bu ñàkk teggin jëmale ko ci nit. Et pourtant lim fi xeex kenn xeexu ko fi. Daj na fi lu ne, xeex na lu ne te musta saaga. Lan moo doon déranger ci moom mooy am ay argument yu solide yoo xamante ni bi moom lay teg ci pénc mi, ñi ba ñi mu jàkkaar lool mu sonal leen trop di wax ay kàddu dëgg. Donc saaga kon du pertinence, parce que moom réussir na loo xam ni musta saaga kenn, te fi mu yegg ña daan saaga yegguñu fa. Saaga tamit léeg-léeg pareen saay nga gis ay nit, parce que li waajooju wax ba nga wax ne Guy Marius Sagna tontu na ko ci plateau bi, daanaka saaga la, dafa saaga ki mu ko jëmale. Parce que bu seetee li gën a bon mu tuddee la ko, mu ne yow yaay seen saaga la.
Waaw, dëgg la.
Parce que bu ñëwee fii Ousmane ay wax lam wax ne mooy bàyyi ñi, kon daf ko saaga la indirectement. Maanaam par exemple dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a fi mu toll li ñuy wax dañ koo xeeb. Wa ilaa ñu parce que saa yu ñëwee ñu ne la affaire bi gën a tàng.
Waaw.
Maanaam dañoo bëgg parce que du seeni wax la ñuy wax quoi, maanaam ay kii la ñuy yabi wax rek, lantinoor la ñuy jàlle diw rek. Ay booy lañ yoo xamante ni bii defuñu lu dul di leen sànni pepet beeg yooyu ñuy cof di kii, buñ génnee nag defe ni nag loolu lañ di wax wax yoo xamante ni bi wax yu kii. Léegi nag ci liñ leen di ca pepet biñ leen di mosal yooyu ñuy wax, ci la ñuy jël tamit di mesalaat ñeneen. Loolu yëpp dafa nekk loo xam dafa nekk loo xamante ni bi.
Alaaji bàyyi baax loolu Alaaji.
Am na lu ma réer de.
Dara réer la, bàyyil ma dem rek, bàyyi ma continuer.
Moo gën de.
Ah, moo gën.
Assane du nit moo gën. Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Nit ki sooy bu.
Waaw, parce que li nga wax moom léegi pour dëggal la ko. Maanaam moom boo introsé démb ci ñu fi jaar, kenn ku nekk wax na la fi lu bon. Léegi après da ngay laaj moom kii ay xalaatam la yor wala xalaati waaw.
Non, du ay xalaat, du kii Du ay loolo.
Ndax Makeek Farba ñii ak Aliou Sall ñii ak njabootam Boo demee ubbi démbam Badara wax na leen fi lu bon lu nekk.
wax na leen lu bon. Wax na leen lu ne.
Tey ñoom lay défendre.
Lii ñëpp di wax nii tey wax na ko bu yàgg.
Waaw, waxoon na ko Waaw, da ngay laajte après moom mooy kan.
lépp, wax na lépp. Waaw, donc du kenn Du kenn ku dut kuy lañ ko mën a tudde.
tolluwaay la woon rek. Tolluwaay la woon ak gis-gis.
Waaw, baaxlul, waaw, baaxlul, diglul.
Tolluwaay ak gis-gis.
Non.
Man nit ki mën ngaa gis lii dem ba si biir nga gis leneen.
Waa ko da ngay tuub ci pénc mi.
Waaw, da nga naan ko lee laa gisoon.
Daal ne man de jéggulu naa li ma doon wax diw parce que xaw ma woon lii ak lii, nga tegaat argument yi nga xamante ne bi li taxoon ngay wax mbax ci nga teg tey nga daan ne ah man de juum naa. Parce que de Assane de li ma waxoon ci moom ne lii la ak lii ak lii, ndekete ba may wax lii lii ak lii ak lii moo xewoon. Waaw, bi ma xamee lii nag jéggulu naa ko la ma ko doon wax cëlale, loolu ñàkk xam la woon. Waaw, mais doo ànd ak ay nit gëmu wax loo leen lenn ba ñu wax ko, nga xëy di wax leneen te waxoo leen li tax ngay wax leneen te bàyyi la nga daan wax.
Dëgg la.
Loolu du ak njub.
Loolu yàgg na de.
Waaw, yàgg ak bañ a yàgg ci yam, loolu du ak njub.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que dafa am loo xamante ne bi jaaduwul. Rawatina nga jël nit koo xamante ni dafa taxaw li Guy Marius Sagna wax weddil Ousmane Sonko, Ousmane Sonko weddil na boppam bu yàgg. Taxaw na kuy saaga. Amul benn homme politique bu ma mës a dégg man mu def ko. Xaw ma nag ndax am na wala amul. Kuy saaga bokkoo ci man.
Déedéet, kenn mësu ko wax.
Loolu moom moo mës a def déclaration boobu. Kon ku ko jëmalee saagakat yi yaa ngi koy tooñ.
Wallaay wallaay.
Parce que kii taxaw na moom jàkkaarloog ñëpp wax. Nit ñi nag bëgg la ba ku nekk di la mbubboo. Am na. Nit ñi mën nañoo ñëw ku nekk di la mbubboo, ñoom ñi ñëpp tey ñu bari dañ doon mbubboo Ousmane Sonko mais mosuñu koo gëm. Yaa ngi dégg? Parce que dafa nekkoon Ousmane Sonko dafa ñëw maanaam nekk fonds de commerce ci ñenn ñi. Am ñoo xamante ni bii ña ngi koy défendre di ci am teraanga, duñ ko wax kenn, mais am nañ ci teraanga bu ne. Ay nit am nañ ko ci défendre bi ñuy défendre Ousmane Sonko doonte gëmuñu ko. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ne dañ ko doon saaga di ci am teraanga. Paaka ñaari boor la. Yaa ngi dégg? Ñi ko doon défendre nag am na ci ñoo xamante ni bi gëmuñu woon li mu yor lan la. Musuñu ko gëm. Mais ginnaaw ñi ngi ciy am teraanga baax na. Dem nañ nag léegi nag ba yëf yi yegg si. Patriotes yi nee nañ alhamdulilah c'est bien. Léegi gis nañ ni bu ñu toogee nii teraanga gi ñu doon kii dootul loolu, ñu bëgg a créer waat beneen mbir. Am na ñoo xam ni dañu bëgg a créer waat désordre pour lijjanti ko. Am na ñu bari fi mu toll nii situation bi lañ nekk, maanaam buñ sañoon tey parce que bi yëf yi nekkee ci désordre boo xam ne kenn mënu laa wax, ñoom quelqu'un lañ woon. Ay nit lañ woon yoo xamante ni bi maanaam nit ñi daan nañ leen bàyyi xel. Léegi nag nit ñi xam ne lañu bàyyi xel. Mooy ministre yeeg li ñuy liggéey, gouvernement bi ci lan la ne. Ci loolu la ñuy bàyyi xel. Mais nekkatuñ fi ci ay kii nee na lii diw, kee nee na lii diw, lii nee na lii, lii nee na lii, comprendre nit ñi nekkatuñu foofu.
Yow mi nekk foofu nag te jóge woo fa, defe ne lii doo ngay mbir nag, nit ñi romb nañ foofu nag.
Romb nañ.
Nit ñi léegi nag ñi ngi ci période boo xam ne dañoo war a liggéey. Ah, keroog maa ngi dégg ñii di wax naan avion bi, avion président bi dafa gëj a dem. Waaw, te président ngi dalal ay gan fu mu toll.
Te bu demee ñu ne ma ngay dem.
Bu demee ñu ne avion bi day naaw, li muy naaw dafa bari. Tukki Jomaay day tukki rek.
Waaw.
Jomaay toog, ñu ne avion bi dafa toog.
Day na waar de.
Amatuñ fu ñu jëm. Loolu la ñuy wax fi mu doon ni, maanaam ñoom xamuñu sur quel pied danser. Xam nga actuellement li ñu war a wax mooy réew maa ngi dox wala doxut. Waaye Jomaay ngay dem ak wala mi ngi dikk ak yooyu moom waruñu koo wax. Président mi ngi dem wala demut, loolu waruñu ko wax, ndax réew maa ngi dox wala doxut. Yan jéego la gouvernement chaque jour président dalal fii ku ne.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow kañ boo bëggee dem France, France fekk si la, looy wuti France?
Waaw, dëgg dëgg.
Nga bëgg a dem Amérique, Amérique fekk si la, looy wuti Amérique?
Waaw, dëgg dëgg.
Bu fekkente ni li gars yi di wax naan ku doon dem Màkka dajeek Kaaba gi, foo jëmati?
Dëgg dëgg.
Voilà, donc nañ delloo si xel yi waaye.